Man de dama wax dëgg Yàlla, bi nga tàmbalee di wax droits et liberté, démocratie, dama foogoon notation Nations Unies bi Sénégal gagné. Nga may tuddal Sénégal gagné, jiitu France, jiitu réew yëpp, nekk 180, am 188 voix ci wàllu ndëgërlaayu démocratie.
Mais ni ñuy doxalee nii, nga foog ni loolu dina ko renforcer, dina ko dëggal?
Non, Damay wax rek, xam nga loolu. Loolu la ñu war a saytu lan la. Bu ñu saytoo loolu ba pare ba xam lan la, mooy ñun maanaam bu ñu flageller suñu bopp ne Sénégal dara amu fi, baaxul, nit ñi kiiwuñu, déedéet.
Non, ñun nii listuñu Sénégal. Man jàpp naa ni Sénégal nii listuñu, mais peut-être xëy na li ñuy gis nit ñi di ko doxalee.
Dinaa ñëw ci li Li nga bëgg ma tontu de. Dama lay wan rek d'abord li nga xam ne loolu la ñu war a njëkk jàpp.
Voilà, mais
Mooy jéego yi Sénégal en tant que nation, en tant que pays, collectivement. Parce que tey bu ñu amee note boobu, du yow rek, du man rek, du président Macky Sall rek, du gouvernement bi, Sénégal yépp la. Donc suñu affaire bopp la. Léegi nag li nga xam ne mi ngi suñu biir di xew suñu biir, nañu seet bu baax nuñ koy aborder. Parce que tey buñ doon seet rek li nit ñi di wax ci réew mi, mais chaque jour ñu dégg ku wax, chaque jour ñu dégg ku jëf. Loolu, il faut mettre ça dans le cadre global des transformations sociologiques yi nga xam ne mi ngi am ci réew mi. Te si on y prend garde, du baax ci kenn. Parce que nag ñun fii la ñu am Sénégal, du ñu dem feneen. Sénégal dafa tegu ci ay chartes yu wóor. La constitution moom mooy wax naka la nit mën a taxawee, même boo bëggee jiite réew.
Mais tamit, madame la ministre, jàppoo ni tamit Xëy na taxawaay bi ngeen ci waroon, man mënuma concevoir peut-être ku est-ce que du tamit li mu xaw a favorable ci troisième mandat bi moo tax xëy na jëlaguñ dogal ci moom?
Nan ngay taxawee? Léegi Waaw, mais xam nga mandat Xam nga mandat bi, nan ngeen koy seetee, nan ngeen di seetee mbiru mandat bi?
Parce que tamit man mënuma comprendre. mu am lu mu wax.
Mooy tey ñiy wax ci mandat bi bari na, mais ñi ciy wax ñëpp, man de li ma jàpp mooy balaa nga naan nit, balaa nga naan naam ne fa, wala boog balaa nga naan dégg tell ne damm na, mais nga xam, mais est-ce que da ngeen dégg pour l'heure ku ne man dama bëgg mandat wala bëgguma mandat, man candidat laa wala candidat duma candidat? Bu loolu amoon, nit ñi mën a débat. Mais ñun ki nga xam ne ñëpp dafa dañu njort ne war na mën a laaj wala warul mën a laaj, lim ñu wax mooy liggéey leen. Kon kay dañuy liggéey. Mais yow xam nga ne ñun, waxuma sax Alliance pour la République, mais Benno Bokk Yaakaar, depuis 2012 ba léegi ñi ngi ci terrain bi di def suñuy élection. Suñu defee suñu élection gagné, président Macky Sall ak gouvernement am di xotti yoon yoo xam ne nit ñaa ngi ciy gis seen bopp, ñi ngi yokk di ko yëg. Ngeen ne dinañu am ay sikki sàkk ci lu ñu war a def ak lu ñu war a def. Non, ñun côté boobu vraiment waxuñu. Bés bu taxawaayu xeex jotee, dañuy taxawaay xeex. Mais li ñuy taxawaay xeex, na mu leeree démb ak bërki démb, noonu lay continuer di leer. Parce que nag nous sommes avant tout une alliance pour la République, nous sommes pour les fondamentaux républicains. Maintenant ku juum suñu njaboot mi, dinañ la woo wax ak yow. Xam naa ne nag du ñu jël yar bi nekk ci mbedd bi di la caw, ñëpp di seetaan. Loolu du démocratie.
Ah, ni ngeen ci waxee ak Aliou Dembourou Sow de, waroon ngeen ci peut-être mën a xool ni ngeen waxee woon, parce que timide na trop.
Loolu du respect. Liñ ci wax. Non, liñ ci wax au contraire dafa am solo. Dañu ne on est contre toute forme de violence, nous sommes pour le respect de la constitution. Loolu mais mënoo wax lu sut loolu mu des ci jëfee loolu, mais dinañ ko régler ci suñu biir, seet nuñ koy defee ci suñu biir. Mais pour man, ça ne sert à rien de l'étaler sur la place publique. Li ci am solo mooy le parti a donné sa position, nous sommes tous derrière la position du parti. Maintenant moom, man munuma ne déedéet, nañ ko bàyyi, li mu wax aayul wala li mu wax aay na, parce que lu tax mu wax ko ak fa mu ko waxee, moom moo ko xam. Man d'ailleurs élément bi sax dégluwuma ko, coow li rek laa gis. Mais bu fekkee ne dafa ñuroog coow li nga xam ne moom la suñu circulaire bi jur, kon dinaa ko jël avec des pincettes. Parce que koo xam ne yow yaa ngi ne naa bokk ci liy sàmm, ci liy aar, ñu jël ko ëlbati ko, def ci toute une histoire boo xam ne la ñu waxoon sax dañ ko teg, mais la ñu doon wax mooy dafa contre Touba. Mais jàppoon naa ne de man, en âme et conscience, buñ ne Zahra Iyane Thiam, kenn mënu ci teg dafa contre këru diine. Loolu man mënul dugg Mënul dugg sama bopp.
Loolu indi woon nga ci ay leeral.
Ndax man Wax sax dafa baaxul, moo tax dañu war di def très attention ci kàddu yi ñuy jël. Wax nga ko sànq, Matam laa dëkk. Boo demee ba Mbàkke Jolof, xabru Maam Maaram Mbàkke ma nga fa. Boo demee ba Mbàkke Jolof, xabru Maam Masamba Caam ma nga fa. Boo demee ba Mbàkke Jolof, xabru Maam Ousmane Si ma nga fa. Foofu lépp sañuñu fa. Man sañu ma di tukki di dem Matam di fa romb te taxawuma ñaanal leen. Kon bu ñu toogee ne dafa contre këru diine yi, ak maa mën a yéem, jaaxal ma. Loolu nag, booy gis lu mel noonu, ku ñu sosal ku ne, ku ñu waxal ku ne, da nga ciy teey. Man daal, li ma mën a wax mooy nous sommes une alliance pour la République, te les fondamentaux de la République sont sacrés pour nous.